Mbokk yi ànd ak MMD Média, asalaamaaleykum. Ginnaaw kàddu yu bon yu bàyyeeku ci président bu Tunisie, réew yu bëri ci déndu Afrique bi ñu ngi commencé di yóbbu seeni ay doom ñu ñibbi, ndax wóolatuñu leen, bàyyi leen fa. Guinée dem nañu, Mali dem nañu, Côte d'Ivoire dem nañu, waa Gabon itam annoncé woon nañu ni tey ji lañ fay bàyyeekoo. En tout cas nañuy gaaw ñibbisi, bàyyi leen ak seen réew. Ci ay kàddu yu seede sax yoo xam ni am nañu ko ci ay nit yoo xam dañuy fréquenter ay Tunisiens, la ñu wax mooy bu ñu xamoon président bi ak ni mu bëggee popularité te ni mu gis ni nit ñi jox nañ ko bopp ci déclaration bii mu def, ku ko xamoon di nga fa teel a bàyyeekoo, ndax nag mën nañ koy xeeb, mais mun na indi beneen musiba. Te it nag africain yu noir yi nekk foofee ci Tunisie fi mu nekk nii ñu ngi daw ci ginnaaw bépp risque boo xam ne moom la àndal, ba tax na ñu bëri jàpp ni li gënoon daal mooy ku fa nekk mën fa bàyyeekoo. Li jaaxal ñëpp nag mooy gouvernement bu Sénégal moom ba léegi defu ci benn effort wala mu annoncé benn effort boo xam ne entamé na ko ngir ka delloo siwaat ay doomam. Xëy na dafa wóolu digganteem ak Tunisie. En tout cas lees ci mën a jàpp mooy association bi boot doomi Sénégal yi nekk fii tey xeex immigration clandestine bëggoon nañoo def ab manifestation ci buntu ambassade bu Tunisie ngir dénoncer kàddu yi bàyyi ko ci kii di njiitu réew bu Tunisie, waaye dañ leen ko mujj aaye. Ba léegi si nag xamuñu lan mooy position bu Sénégal ci ndax dafay indi ay doomam wala du indi ay doomam ci musiba bi nga xam ne actuellement moom la àdduna bi yëpp di jànkuwanteel di ko dénoncer te mu am foofee ca Tunisie. Inondation yu metti moo am ca Malaisie, ñeenti nit ñoo faatu ak lu toll ci 41 000 personnes yoo xam ni dañu leen évacuer. Ñeenti nit ñu faatu ak 40,000 nit ak benn yoo xam ne dañu leen a toxal ndax inondation bi ni mu mel foofe ca Indonésie def tiitaange lool. Lu mooy loolee itam ñu wax ci li nga xamante ni bii mooy Ousmane Sonko ak itam ay kàddoom ginnaaw Yàlla: "Je ne vois pas qui peut nous empêcher de venir ici." Bu fekkente ni bii Yàlla jëlul dogal, amul kenn ku ma mën a empêcher ngir ñu ñëw fii ziyaare si, ni ko bépp taalibe di defee, sàkku si ñaan ni ko bépp taalibe di defee, wane ni ay njaboot lañu ni ko képp bépp taalibe di defee. Loolee mooy kàddu président Ousmane Sonko ci ba mu demee fële ca diwaanu Kaolack. Ñu wax ci laneen ci li nga xam ni mooy Yewwi Askan Wi ak ñii di waa Wallu war nañu def benn rencontre, muy Wallu ak Yewwi, Wallu Yewwi, muy alliance ba. Waaye Aminata Touré mi nar a bokk ci opposition bi awale ko ci yoonu Yewwi, moom la waa Wallu mënut a supporter. Waa Wallu nag dañu am seeni ay fi ñu sukkandiku, ndax nag li ñu daj lépp ginnaaw alternance su Macky Sall bi Ablaye Wade daanoo, kenn tegu leen ko kudul Aminata Touré mi nekkoon ministre de la Justice doon exécuter lépp loo xam ne xememte fu Macky Sall la. Dëgg-dëgg nag waa PDS mën a wanaasu tey Aminata Touré dana doon lu xaw a jafe ci ñoom, ba tax ñu jàpp ni bu waa Yewwi nangoo Aminata Touré ñëw ci seen biir rang boo bële, moo nar a xajamal seen diggante ak waa Wallu di waa Parti démocratique sénégalais. Am na benn accident bu metti bu am ci fi tolloo ak Dalifort. Am na 20 nit ci ami gaañu gaañu yu metti, am na ci ñaar ñoo xam ne seen gaañu gaañu moom xaw na jéggi dayoo. Benn bus moo daanu foofu la ci Dalifort. Lu mooy loolu la ñuy wax ci wàllu xibaar ci nga xamante ni bii mooy Abdou Nguer daa bokk ci ñuy layil Adji Sarr. Abdou Nguer nee na ki nga xam ni moo di Doro Gueye moo nekk ci dëgg, Sidi Ahmed Mbaye moo waxul dëgg, moo joxe ab clé USB boo xam ni tus nekku ca, te moo ni woon am na clé bu am ay image, ay vidéo yu leer naññi diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Xam naa la ñu ci jublu woon muy gën a taxal Ousmane Sonko. Waaye ki nga xam ne moo di Sidi Ahmed Mbaye, clé ba mu joxe nee nañu tus nekku ca, te moom sax nag daa miimoon ni jëlul benn xaalis pour joxe benn clé wala joxe benn image wala benn vidéo. Mais bu tuumaalante ni yëpp weesoo diggante Doro Gueye ak dox ci diggante ba ak Abdou Nguer ak ki nga xam ni mooy Sidi Ahmed Mbaye, lan moo nekk seen jubluwaay? Est-ce que Doro Gueye mooy ki war a jot clé bu am ay image wala det ba jaral ko mu génne lu toll ci 10 millions francs CFA? En tout cas ki nga xam moo di Abdou Nguer moom dafa tuumaal ni Sidi Ahmed Mbaye moo lekk xaalis te joxewul clé USB bu baax. Loolu di coow loolu wax digganteem ak Doro Gueye. Lu mooy loolee, Papa Ndiaye taskatu xibaar la bu nekk ci Walfadjri, mu ngi ci loxo way takk der yi, caabi di ko féete ginnaaw. Enquêteurs yi nag lañ koy toppee, nee nañu Pape Ndiaye faw mu indi ay firnde Ca la mu ni am na 19 substitut du procureur yoo xam ni dañu demandé woon ñu classé sans suite dossier Sweet Beauté. Taskatu xibaar bi nag la mu wax mooy éthique ak déontologique du ma permettre mu leen di wax fan laa jële source yooyu la. Mooy li tax jamono ji tembe caabi da ko féete ginnaaw. Trafic chanvre indien, ñi nga xam ñoo di waa kuréel gi di xeex, muy police bi di xeex lu jëm ci wàllu drogue ak ñollu, def nañu benn jéego ba am solo, muy benn mafia bu ngand boo xam ne ay Maliens ñoo ko bootoon la ñu teg loxo, nangu ci ñoom quantité bu mag ci wàllu yàmba. Am na benn ndaje boo xam ni ñu ngi koy wax sommet des PMA, ñu ngi koy amale actuellement ca Doha, capitale bu Qatar. Ki nga xam ne mooy secrétaire général bu Nations Unies, la muy ñaawlu mooy bëgg a lebal Africains yi xaalis ba noppi wax leen du ngeen di jëfandikoo xaalis boobule, muy système économique imposé aux pays les moins avancés, nga xamante ni ñenn defukuñu ko lu dul institution financière yi mel ni FMI, Banque mondiale, lebal la xaalis te naan la nii laa koy defee. Ki jiite mbootaay xeeti nag nee na xeetu pratique yu bon yu ñaaw yooyele fii yëpp mu ngi continuer di am, réew yi avancé wul, duñu mus a avancé. Ñu wax ci benn jigéen boo xamante ni bi am na lu toll ci 30 at, dañ ko agressé, pompe à gaz lañ ko dóor ci fi tolloo ak rond point bu EMG. Agresseur yi def jëf ju ñaaw joojee nag di gën a jëmmal li nga xam ni moo di ñàkk kaaraange ci fi nga xam ni moo di Ndakaaru. Ba tey ci wàllu xibaar, dañuy des rek ci li nga xam ni moo indi coow fan yi, muy mouvement bi am ci biir secteur magistrature. Xam ngeen ni ñu bëri dañu wax ni am na ay changement yu am yoo xam ni am na ay problèmes yu ñu bëgg a régler ci ni mu gën a gaawee, wala ñoo xam ne xëy na lu ñu leen demandé woon ci ay dossier te defuñu ko. Loolu lépp ay question la yu taskatu xibaar yi doon nañ ko topp. Mais l'essentiel bi mooy ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu justice bi ñu leen laajee, li ñuy demandé toujours mooy justice du normal mukk ci Sénégal fii ak séparé wuñu ko ak exécutive, ndax ba léegi bu ne day moom boppam à 100 %, tëddewul noonu, ndax toujours kii teg ak ti teggi ñi ko neex ci boppu magistrature bi, te ñooñee doon ay politique wala ñu nekk exécutif, mënoo fexe ba seen bëgg-bëgg ak seen doxalin du répercuté wu ci ni justice bi doxee. En tout cas loolu moo sabab waxtaan bi nga xam ne seq nañ ko ak docteur Cissé, xam-xamam màcc jëm ci wàllu droit. Mu dellu soit ci est-ce que soppi nit mën na dindi ndëngan lajj-lajj yi nekk ci biir justice te justiciable bi di ko dénoncer yenn saa yi, wala ndax changement yi am dafa am luñ ci jublu. Loolee di ay xeetu question yoo xam ne seq nañ ko ak moom. Ñu teewul waxtaan bi balaa ñu jeexal suñu ay xibaar.
Waaw, en fait nun moom xaw nañu jaaxle ci par rapport ak situation judiciaire bi nga xam ni moom moo xew ci réew mi. Te loolu dafa nekk loo xam ni système la boo xam ne dafa màtt, daf fi yàgg lool, di philosophie constitutionnelle boo xam ni daanakaan mën nañu wax ni baaxul, àndul ak démocratie, àndul ak bonne gouvernance, àndul ak également séparation des pouvoirs. Mooy changement substantiel bi nga xam ni ak chamboulement bi nga xam ni xew na ci magistrature bi te ñu opéré ko depuis bërki démb, président de la République def ko, changer ay magistrat du siège, ñi mu yóbbu cour d'appel, ñi mu yóbbu cour suprême, ci pouvoir boo xam ni constitution moo ko jox. Da ngay gis ni loolu ay dafay wane ni président de la République dafa am ay pouvoir prérogative yu bari, am ay pouvoir yu exorbitant. Loolu nag dafay cristalliser démocratie, dafay cristalliser également séparation des pouvoirs, ndax président de la République bi nga xam ne moom mooy jiite exécutif, bu demee bay di may gët di xool fonctionnement yi nga xam ne moom moo nekk ci magistrature bi, di am pouvoir di déplacer ak di affecter ak di nommer yenn juges yi, que ça soit juge d'instruction wala président cour d'appel, wala affecté yenn ñi nga xam ne ñoom ñee nekk parquet. Loolu da ngay gis ni dafay am lu ñu naan benn mainmise boo xam ne président mën na ko am ci justice, te bu boobaa dafay sonnal ki nga xam ne moom mooy justiciable bi. Système judiciaire boo xam ne président de la République daf ci intervenir en tant que exécutif, loolu àndul ak séparation des pouvoirs, àndul également ak indépendance de la justice. En tout cas li ñu mën a jàpp mooy Sénégal actuellement justice bi, exécutif bi waxtu ko neexee mën na ko manipuler.
Waxtu wu ko neexee mën na ko chambouler. Dès l'instant que président mi ngi bokk ci Conseil supérieur de la magistrature, di ko may gët, di déplacer magistrat yi du siège yi, di nommer ay procureur, di nommer ay juge d'instruction, di déplacer ay magistrat de siège, loolu da ngay gis ni dafay yàq système judiciaire bi te du jox magistrat bi nga xam ni moom mooy yor dossier bi mu am indépendance. Donte ne indépendance aussi dañ ko war a arracher, parce que yow mi nga xam ne yow yaa yor dossier judiciaire bi, yow yaa war a xool sa aqulaay taala, xool li nga xam ne moom mooy refléter par rapport aux aspirations du peuple, parce que la décision de justice doit rendre au nom du peuple, mais pas au nom d'une tierce personne. Donc Sénégal si boppam, député yi ñu ngi leen di lancer appel solennel. Ñoom actuellement nañu liggéey ci loolu, jéem a adopté benn loi organique boo xam ne dafay compléter constitution bi, ñu jox magistrat yi seen statut boo xam ne bu personnel lay doon, ñuy gérer seeni carrière, di gérer seen retraite, di gérer également seeni avancement, sans pour autant génne ki nga xam ne mooy président de la République ci Conseil supérieur de la magistrature, bu ñu bëggee am justice bu ñoŋ, justice bu avancé, bu démocratique, bu conforme ak séparation des pouvoirs. Dans un pays démocratique, dans un pays boo xam ni état de droit la, exécutif bi dafay séparé wu ak judiciaire bi, mu séparé wu ak législateur bi. Ñi nga xam ne ñoo nekk pouvoir Assemblée nationale, ñooñu ñoom ñooy adopté loi yi di ko voté, parce que ñoo représenté peuple bi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy exécutif bi, ñoom ñooy exécuter loi yi. Ñi nga xam ne ni nag ñoom ñooy judiciaire yi, ñoom seen bopp ñoom ñooy interpréter ba pare, ñoom ñooy appliquer texte bi dans toute sa rigueur. Donc fii ak dagguñu cordon ombilical bi nga xam ni dox na ci diggante pouvoir exécutif ak pouvoir judiciaire bi, du ñu mën a am démocratie bu grande échelle, démocratie bu majeur, bu mag. Daf koy cristalliser, parce que système au Sénégal mooy procureur da ngay gis ni dafa bokk ci pouvoir judiciaire, mais en même temps dafay nekk sous tutelle du ministère de la Justice bi nga xam ne ci biir exécutif la bokk. Donc ñu koy digal ak di ko tere. Nga gis ni procureur amul indépendance. Boo demee en France, ñoom weesu nañu loolu bu yàgg. Te xam nga ñun suñu droit dañu ko mimer, c'est une reproduction mimétique du droit français. Ñun ci France la ñu nampé maanaam wàllu yoon. Te France ñoom dépassé nañu étape boobu, parce que créé nañu, institué lu ñu naan juge de la détention et des libertés. Maanaam juge d'instruction bi moom, juge parquet bi moom, procureur bi amatul droit di poursuivre, mais également di tëj wala di tijji. Moom dafay poursuivre en tant que enquêteur, mais juge de la détention et des libertés kooku moom mooy tëj, moom mooy tijji, moom mooy saytu gi nga xam ne moom moo nekk au niveau de la prison. Mais nga nekk procureur di poursuivre ba nekk maître des poursuites, ba noppi nekk une partie au procès, loolu da ngay gis ni du jox justice gëdd bi nga xam ni war na ko am. Beneen bi mooy président de la République aussi dafa war a génn ci Conseil supérieur de la magistrature. Bu ko defee magistrat yi seen carrière ak seen avancement ak seen retraite ak seeni mbir yooyu yëpp yi nga xam ni ñoom ñoo yor justice bi, bu ko defee am loi organique boo xam ni moom mooy compléter constitution bi, gérer ñu gérer ko seen bopp ñoom en tant que corps magistrat bi.
Docteur Cissé, maa ngi lay sant bu baax ci sa disponibilité ak ànd bi nga ànd ak MMD Média ci précision yu am solo yi nga xam ni itam defal nga ñu ko ci changement yi nga xam ne am na ci justice bu Sénégal ak ni muy doxee. Am nañu mbégte lool. Yéen ñi ñuy seetaan itam, jaa ngi jëf ci ànd bi ak ñun. Xibaar yi jeex na. Abonné leen ci suñu chaîne, man di joxe seen xalaat, di itam participer ci suñu ay tomb yi nga xam ne war nañ koy waxtaanee ci biir xibaar yi bis bu nekk.